أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat ak yéen rek ci seen chaîne préférée Essor TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk Sidi Mouhamadou Lamine Sanokho. Ñëwaat rek ci seen waxtaanu Ramadan. Tey ñu nekk ci seen ñaareelu épisode. Gannaaw ba ñu définir rek lan mooy koor, waaye gannaaw ba ñu waxee njëriñu koor, tey nag ñu ñëwoon rek pour indi li nga xamante ne nii moom sopp nañ ko ci façon koor yi nga xamante ne ni moo am yiñ ci sopp, pour rek ñu xàmmee ne koor am na ay kooru farata, waaye am na ay kooru sunna, am na ay koor yi nga xamante ne nii dañ koo sopp. Kon bu ñu waxee koor yi nga xamante ne nii dañ koo sopp, ba ca jiitu mooy kooru bisu Arafa ci ki nga xamante ne nii ajiwul Màkka. Kon Yàlla subhaanahu wa taala bi mu farataalee koor ci jullit yi, comme niñ ko waxee ci aaya ba, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Kooku moom mooy shahru ramadan. Shahru ramadan boobu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala nee na ci la wàcce alquran, comme ni mu ko waxee ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon ci biir weeru koor la ñu wàccee alquran, mooy koor bi nga xamante ne nii mooy kooruk farata. Te ñu ne comme ni ko aaya bi waxee ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, mooy wàcce nañu alquran mu nekk ñoom ñëpp jumlatan, mu ànd yëpp, ñu jëlee ko lawhul mahfuz, wàcce ko ba ci baytul izza, muy asamaan si nga xamante ne nii moo gën a jege suuf. Kon bi ñu wàccee alquran yëpp noonu nag, moo tax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, loolu mi ngi tombeek bisu laylatul qadr bi nekk ci biir weeru koor. Kon koor googu mooy farata ci jullit yi. Waaye koor gi nga xam ne sunna la, dañ koo sopp rek, mooy ki nga xamante ne nii bisu Arafa dafa jot, mooy juróom-ñeenteelu fan ci rek weeru tabaski. Su ñi nga xamante ne ni dem nañu Màkk aji ji, yow mi nga xam ne aji woo Màkka, dañoo sunnaal ci yow nga woor bis boobu. Kon bis boobu nekk juróom-ñeenteeli fan ci zil hijja, moom tamit dañuy wax ne rek dañ koo sopp, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne sawmu yawmi arafa yukaffaru zunubun sannatayni aw yukaffiru zunuba sannatayni. Mooy bis bi nga xamante ne nii bisu Arafa la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko wooree dinañ la seppil ci ay bàkkaar ci lu mat bàkkaaru 2 at. Waaye maadiyatin wa mustaxbilatin, mooy 2 at ci bàkkaar yoo xamante ne nii weesu la, waaye 2 at ci bàkkaar yoo xamante ne nii lu rek lu ko dëgmal la. Kon gis nañu kon woor googu wooru sunna la, woor bu ñu sopp la, waaye am na ay ngëneel yu bari. Waaye mu ne waat tamit sawmu ashura yukaffiru sannata maadiyat. Kon so woor bi nga xamante ne nag moom wooru tamxarit la, comme ni ma ko waxee woon sànq ci épisode bi nga xamante ne nii moo jiitu, mooy woor bi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Madinatul Munawwara, fekk na ñooñu yonent Yàlla Muusa yi muy yahudi daan ko woor bisu rek tamxarit. Mu ne kon kenn gënuñoo yey ci Muusa, ñun jullit yi nañ koy woor. Kon boobu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom dina sippi ci ay bàkkaar ci at boo xamante ne nii def nga ko ci ay bàkkaar ci at yi weesu. Kon xadis bi noonu la indee yawmu arafa ak yawmu ashura. Waaye comme rek dañuy enchaîner ci ñaareelu koor gi nga xamante ne nii moom it dañ ko sopp, muy bisu tamxarit, mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Am ñu ne juróom-ñeenteelu fan bi ak 10 fan bi sax boo ko mënee ci weeru muharram, muy weeru tamxarit. Kon moom it woor boobu it sunna la. Bi ci des mooy 6 fan yi nga xamante ne nii ñoo topp ci korite. Moo tax ñu ne sittatu ayaamin min shawalin, bu ñu wooree ba wari Dinañu gis ne am na ci weeru korite, képp koo xamante ne nii woor nga 6 fan yi nga xamante ne nii moom moo ci topp rek, Yonent bi salaa sallam nee na: man saama ramadana wa atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahri. Moom it Yonent bi salaa sallam nee na rek, képp koo xamante ne nii woor nga weeru koor ba mu jeex, nga toftale ci 6 fan yi nga xam ne moo topp ci korite, day mel ni woor nga at mi yëpp. Waaye xadis boobu it Muslim moo ko solo. Kon bi ci topp moom mooy rek li ñuy wax ci weeru Shaabaan bi nga xamante ne nii moom moo jiitu koor, te ñuy wax ne ñenn ñi ne nisfu Shaabaan mooy genn wàll bi nga xamante ne nii mooy jiitu ci Shaabaan, nisfu bu njëkk bi. Moom it képp koo xamante ne nii am nga ci ay fani koor, su boobaa moom it di nga am ngëneel. Bi ci topp moom mooy 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, zil hajja. Moom it bu weeru tabaski rek daa di dëgëmalee, nee nañu képp koo xamante ne nii 10 fan yu njëkk yi moom woor nga ci, moom it di nga am ay ngëneel. Kon woor yooyu tamit ay wooru sunna la. Bi ci topp mooy weeru muharram, muy weeru tamxarit ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj ne ko: ayu siyaami afdalu baada ramadan? Ana ban woor moo gën rek gannaaw weeru koor? Mu ne: xaala shahrullahi allazi tad'uunahu al muharram, muy weer bi nga xamante ne nii moom ngeen di woowee al muharram, muy woor bi nga xam ne dañ koy tuddee weer bu ñuy wormaal, te ñun ñu koy wax weeru tamxarit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tontoo ñooñu ci ban weer moo gën ci gannaaw weeru koor, daf leen ne weer bi nga xam ne moom ngeen di woowee muharram. Moom tamit xadis boobu Ibnu Majja moo ko solo. Waaye tamit li ñuy wax al ayaamul biid min kulli shahrin, bis yi nga xam ne moom lañ tuddee bis yu weex yi, muy 13e, muy 14e ak muy 15e ci weer wu ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit jàngale na ci sunna ne moom it nekk na loo xamante ne nii weer bu ne buñ ko si mënee woor, moom it weer bu baax a woor la. Mooy fan yooyu fan yu baax a woor la, mooy 13 fan, 14 fan, 15 ci weer bu nekk, ci weer wi nga xam ne dañ koy rek takkee ci weer wi, bokkul ak mois solaire yi waaye mois lunaire yi. Kon bi ci topp mooy yowmul isnayni wa yowmul xamis, mooy woor bis bi nga xam ne bisu altine la, waaye woor bis bi nga xamante ne tamit bisu alxamis la. Ñenn ñi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu bisu altine, moo tax taamu woon di ci woor. Ñu ci des ne bisu alxamis nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne jëf yépp ci guddi ajjuma, mooy bisu alxamis ci guddi, dinañ ko rek teeral ci kanamam, mu rek xool jëf yi, su ko defee mu doog a dem yéeg ci sunu boroom. Waaye nag dina xool bépp dossier ba mu des dossier ñaar ñoo xam ne dañoo yàquwante te defarante wuñu ci seen diggante. Kon mbokk yi, loolu it dañuy ubbi parenthèse rek ne jullit bi tamit lépp lu mu mënti am tamit na góorgóorlu ci diineem, waaye tamit na góorgóorlu ci ay mbokki jullitam, waaye na góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla yépp, seen diggante rafet. Parce que relation boobu moom la ñuy tuddee relation horizontale, mais relation bi nga xamante ne ni moom ngay am sa diggante ak sa borom mooy relation verticale. Kon nit ki dañ ciy wax rek ne sa relation verticale dafa war a rafet, waaye sa relation horizontale tamit sa diggante ak nit ñi moom it dafa war a rafet. Waaye bi ci topp rek moom mooy woor bi nga xamante ne nii da ngay woor tey daa di dog suba, wooraat tey dog suba, te boobu nag moom moo gën a jafe. Boobu moom wooru ñi nga xamante ne nii ñu kawe ñi la ñoo mën façon woor boobu. Kon képp koo xamante ne ni da ngay woor, nga dem ba miin sa yaram miin koor, nga dem ba mënatoo dund sans koor, mooy da ngay woor tey jëlal suba, bu subaa nga wooraat jëlal suba, noonu ngay dundee, ndax yaa ngi yaakaar bu ëllëgee bunt bi nga xam ne moom la Yàlla di fayee woorkat yi mooy rayaan, nga awee ci bunt boobu dem àjjana. Kon mbokk yi, defe naa ni koor yooyu la ñu waxoon ne moom la ñu indi woon si koor yi nga xamante ne nii koor du kooru farata, waaye koor gu ñu sopp la. Li ci jub ñu xam ne ci sunu borom la, li ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Di seen mbokk Seydi Mouhamed Lamine Sanokho, di leen joxaat rendez-vous ci yeneen ci seen télévision Essor TV.
Di gërëm sunu caméraman monsieur Camara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.